Suuf si dafa bane.
Dalay leen ni suuf si ratax na, te amaana ni dëkk la bu xamante ni dëkk bu sell la, war nañ cee mën a def liggéey bu am solo. Loolu nag ñun dañ ciy jàpp, état da ciy jàpp, ña fa dëkk tamit, Alioune Badara, dañ ciy jàpp. Ña fa dëkk surtout dañ ciy jàpp, ndax tamit nit mënu ñëw di defar, am ñenn ñoo xamante ne, Alioune Badara, dañuy saboter.
D'accord, léegi dañuy des ci élan màggal gi, Saa Wolof, waxtaan ci mbirum sëñ Cheikh Gueye, koo xam ne mën nañ koo jàppe ab gëstukat. Waaw, moo xam ne nee na man dafa gëstu ci yoonu murit, mu wan ko ak li mu daan, liñ ko daan wax ak li mu wax gis.
Bu ñu waa ji mënee may photo Mohamed.
Waaw, bu ñu mënee may nataalu ku waa ji, mu ngi nii, sëñ Cheikh Gueye mii.
Moom lañuy wax Cheikh Gueye Enda.
Cheikh Gueye Enda, waaw.
Moom mu bind benn téere, na indi téere bi, bu ko defee ñu illustré ko, dina ko mën a kii. Voilà, mi ngi nii, mu ngi tudd Touba la capitale des Mourides. Ci mbind mi nag mu wax ne nee na ginnaaw ba mu gëstoo ba noppi, donte ne murid la woon, nee na ci la gis mbir yoo xam ne daal, xam ne lu ëpp daal ay li ñuy wax maanaam ay discussion la ak discussion laudatif, maanaam lu ñuy xëbal ak tàngal, wane li nangam la, te fekk loolu du dara. Li ci attiré suñu attention nag, téere bi dafa des ñu koy jàngale ci université Cheikh Anta Diop ba léegi. Am ci gone yoo xam ne ñoom biñ ko jàngee, mbir mi daf leen a jaaxal, ñu jokku Baye Mbaye Guèye Syll, suñu bàyyi bopp, di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér gi yaram, ndax yàggam fi dafa am njariñ. Dafa am benn commentaire boo xam ne dafa am benn waay bu ko commentaire, ma partagé ko ak moom. Waa ji def ne ko, ñu ngi koy wax Moussa Mourit, Baye Mbaye lay waxal, mu ne ko: "Aujourd'hui, je n'ai plus aucun doute que Serigne Touba radiyallahu taala anhu vous a choisi pour protéger et reprendre l'authentique histoire de sa voix." Jërëjëf Baye Mbaye Guèye Sylla. Bi mu defee loolu, ki nga xam ne maanaam moo ko préfacé di ab tubaab, daf ko ci kañ moom Cheikh Gueye Enda, ne ko: "Yow de da nga courageux, le fait que nga bokkoon bokk ci yoon wi ba noppi bind ci lu mel nii." Ci li mu bind daf ci am ay tuuma. Tuumaal na sëñ Modou Moustapha, tuumaal na sëñ Fallou, tuumaal sëñ Cheikh Gaynde Fatma, sëñ Modou Bousso Dieng ak sëñ Abdoulaat, waaye tuumaal maam Thierno Ibra Faty, Cheikh Anta Gaawaan. Ci naka ginnaaw bu mu waxee ne yoon wi moom bi mu ci toppee léegi nag, li ciy doy waar mooy moom dem na ba mujj léegi daal nekk na magam murit, bay wax sax barki démb la ko télé tappale boobu nga xam ne lu ci ëpp lu fa jaar rek daanaka mu ami tappale. ITV ma koy wax, dalal nañ ko fa, muy wax ci titre foncier Touba. Li mu wax, c'est tout à fait maanaam faux. Léegi nii sànq bi may dugg laay doo ko dégluwaat li mu fa doon wax, surtout ci titre foncier Touba. Dinaa ci ñëw, ñu yegg si ci li mu wax, li mu tuumaal sëriñ bi. Daf ne bi yoonu murit bi sëñ bi wàccee liggéey, sëñ Modou Moustapha dafa amoon yéene def kër mag moom, kër gu mag gi nekk njaareem. Nee na ay rakkam, maanaam rawati comme sëñ Fallou, bañ ne ko duñ ko def kër mag moom. Nee na sëñ Fallou, ki ko doon jàppale ci mbañ gi di ko protéger mooy Seex Anta Gaawaan. Mu teg ci ne sëñ Modou Moustapha ne leen: "May leen ma kon 40 fan." Nee na sëñ Modou Moustapha ci la dem ci mbokkam yi, ndax ci moom famille royale beeg yooyu, ku nekk jox ko 140 ba affaire yi bari, ci la ñëw jënd kër gi. Mais bi mu ko jëndee, sëñ Cheikh Gaynde Fatma dafa kii nu mu tudd, sëñ maam Cheikh Anta Gaawaan dafa mer ba mere tubaab yi, ne leen: "Ki nga xam ne maan moom laa daan jàppale, yéen a ko xeex." Ba ne leen léegi bu raay bi jaarut sama, bu jaarut Daaru Salaam, dinaa leen xeex yéen it. Muy lu foo buñ ñëwee ci li may wax, loolu sax dañ koy tëjaale, mu xaw a nekkaale safar tuuti, di nga ko comprendre. Mais mu dem ba dendaale wéttal yi sëñ bi, Noonu laa ko mën a waxee, parce que li mu wax ñeew mu ci jaar, maanaam ñi sëñ bi denc wax ci kàddu yu doy waar. Loolu benn la. Mais mu ñëwati wax ne sëñ Fallou moom bi mu nekkee Touba xalif dafa bañoon ko tabax, ndax nee na bëggul ku ko raw wala ku ko ëppale, moo taxoon mu tere nit ñi ne bu leen tabax. Maanaam dafa déformé wax ci sëñ Fallou. Sëñ Fallou koo xam ne am nga ñaari oto bi ngay toog, benn bi da nga ko jaay ne dootuma dajale, maanaam ñaax ci ne ñi buñ dajaleeti dara fekk jumaa ji parewut, te jumaa ji fekk na sëñ Modou Moustapha fondement ko mu def ci yitte. Looloo taxoon sëñ Fallou mën nañu sax miiras boppam, jaay oto mag yooyu yëpp pour ne moom balay yëkkati dara wala nangam ak nangam. Culture boobu la Touba am, dañuy defar jumaa ji ba noppi. Moom loolu la moom la fayee sëñ Fallou, ne sëñ Fallou dafa doon bañ ku ko raw, parce que yoonu murit booy doog a toog doo amee taalibe nangam nangam, wax ko nam ko neexee. Mais li ci doy waar mooy su demoon tey ba jamono dab ko mu xam ne lam nekkoon doonul noonu, mu defaraat beneen livre, parce que loolu moo waroon a am. Mais am na benn tubaab bu bind ñu koy wax monsieur Coulon, dafa bindoon benn téere ci yoonu murit, daal koy tudd ville d'arachide. Maanaam nee na Touba as ndëkk la soo xam ne boo yëgoon oto mbott deux chevaux même pas 10 mètres 10 minutes nga génn ko. Tubaab boobu bi ñu demee ba 2019 gii moom dalal na tubaab boobu, mooy bi ñu ubbee Masaalik. Tubaab boobu weddiwaat boppam ne man de maa bindoon nangam ak nangam waaye damaa juumoon. Honnêteté boobu nga xam ne moom la tubaab bi am, su ko amoon tey day defaraat beneen livre. Loolu mu woo tubaab ba tubaab bi def moom lu tee mu defal ko boppam ci livre am. Li ci gën a graaw ñu ngi koy jàngale tey ba tey université ba lii moo ci jotale Baye Mbaye, maanaam moo ñu ci jotale ñun. Ci lu mel nii ku ko def ci yoon woo xam ne lu mel nii la ba pare ñu ne ci information yi ma am bu amee lu garaaw lay doon te gëm naa ko, mooy mi ngi ci commission comité d'organisation Màggalu Touba. Comité d'organisation mooy li sëñ Abdul Ahad Gaynde Fatma jiite. Te kii lii am grave bi am na ñu ne ma kii boo ko waxee lee lii day tax nit ñi dem dañ kumpa livre bi fàtte woon na. Non, non, dafa am ay étudiants yu ñu koy jàngal, te am na ci ñoo xam ne ba léegi ay direct détracteur yoon wi loolu la ñuy def ci xelu nit ñi. Kii fii ak 50 ans mën na fee jóge suñ ne am na ko bindoon lu mel nii. Xam nga Paul Marty bindaloon na sëñ Touba ay kàcc loo xam ne du dëgg, mu bind ko ci sëñ Touba wax loo xam ne day kàcc moom Paul Marty. Waaye professeur Lamane Mbaye 1975 bind na ci sëñ bi loo xam ne du dëgg, mais moom du murit, mais kii dane murit la ba pare wane woon ci jamono boobu. Xam nga gars yi loolu sax garaawul, maanaam ngay jàng nekk étudiant, gars yi laabe sa xel mi, seeni âge ci yeneen la ñuy nekk yu bokkut ak li ñu war a nekk, comme li Wade doon wax, mosoon naa nekk franc-maçon wala mosoon naa nekk ci lobby sàngam ak sàngam, dem ba honnête ne waaye dama caa génn. Même bu koy nit ñi di wax, man dama jàpp ne l'islam dara gën koo dëgër, bu nee génn na ci, génn na ci, loolu mooy li ma gëm. Mais ku mel nii tey Abdou Diouf dal na ko, mu bindoon ci l'islam Sénégal, mais bi mu demee ba sëñ Abdou Lahad toog fi, gars yi génneewaat loolu. Bi ko sëñ Abdou Lahad waxee dane ko maa ko waxoon, maa ko bind jamono yooyu, loolu moo doon sama gis-gis, léegi leneen mooy sama gis-gis, xam naa ne lii mooy dëgg. Sëñ Abdou Lahad ne ko li nga nekk léegi rek a baax. Kon honnêteté boobu la ñuy xaar ci moom, ku tewu ko dara mu ñëw taxawaat ci. Mais kii balaa taxawati fenn, maa ngi interpellé wala maa ngi ciy woo wala maa ngi sàkku bokk Rawdu Rayaahin ñu gëstu lii, kii ñu seppiwaat ko ni weñoo dugg ci soow ba keroog muy defaraat ay waxam, doo ko jegewaat yoon wi, wax ci wax yoo xam ne am na fu mu waxee ne yoonu murit bi ñu bi sëñ bi wàccee dañoo jaay ay bagaasam, bagaas yi sëñ bi amoon ay kiyam dañ ko jaay.
Ça n'existe pas, loolu amul.
Voilà, te yooyu yëpp nga def ko ci aw yoon, nga nekkoon ci jékki-jékki def loolu, xaw ma wan weñ moo la màtt wala yoo, parce que rek nekkoon nga am yeneen gëm-gëm, nekk ci tubaab yi di taxaw am yeneen gëm-gëm, mais boo ñëwee ba bëgg a jegewaat yoon wi, recyclé wu waat, mais bu boobaa yow weddil sa wax yi.
Defaraatal beneen livre. En tout cas ñu ngi koy xaar. Heureusement que temps bi, parce que Sénégal man dama jàpp ne Yàlla dafay def barke. Parce que depuis léegi nii da ngay commencer di gis yu bëri yu la doon leer, mooy li ñuy def aide à la presse beeg li ko wane moo wane lii. Léegi nag ma ñëw ci émission moom bi mu def ITV barki démb wala démb, di ko wax ci titre foncier Touba, comment la fa duggee. Bari na lu mu ci wax moom, loolu dama lay wax ne du dëgg. Moom nee na déjà titre foncier Touba, nee na dañ ko tàmbali 28, effectivement 16 juin 1928. Loolu sëñ Modou Moustapha moo bind, mais moom ni mu ko waxee daf ne dañ ba bañ koy laaj sëñ Touba la wax droit d'âge, ne après ñu def ko titre foncier 2 ans, kii ñu def ko bail, 2 ans après ñu def ko titre foncier. Parce que daal di wax Touba ne kenn mësu koo moom, daal ne mi ngi nekk ci diggante Jolof, Bawal ak Kajoor. Touba fan la laalee Kajoor? Fan?
Kajoor sore na Touba di.
Ah.
Ma ni Kajoor sore na Touba di.
Voilà, fan la laale Kajoor? Am na loolu sax nit ñi ngi koy wax di wax ay kenn masu koo moom ak affaire yooyu. Maam Maaram Mbàkke ay 1700 nangam. Dafa amoon benn buur bu ñuy benn sëriñ bu ñuy wax Maama Lamine Sarr, dajantee nag benn buur bu ñuy wax am Dammeel Teeñ Amari Ngoone Ndeela, maanaam nekk Dammeel nekk Teeñ à la fois, Dammeel ci Kajoor, Teeñ ci Bawal. Benn taalibeem, maanaam benn gouverneur am bu ñuy wax Masamba Fabbi, moo ñëw jokk ci Maama Lamine Sarr ba miin ko, rey ko. Bi mu ko reyee nag, ñi jàpp nañ ne buur bee ko reylu parce que jubóowuñu woon. Li histoire indi sax mooy buur bee ko reylu, mais loolu la ñu wax. Biñ ko defee, sëriñ si def benn coalition di wër, comme tey di nga gise woon ànd sàmm jikko yi temps yee ca ginnaaw jamonoy Macky Sall, ñu doon wër këru diine yi pour ñu def coalition dal ci Dammeel Teeñ. Bi ñu demee ba Jolof ci Maam Maaram Mbàkke, Maam Maaram daf leen a déconseillé loolu, parce que daf na leen ñaari jullit yu jote laa fi gis, jël yoonu pour ñu defare leen wala ñu defare, même bu dee dee am na wala nangam nangam. Ñoom nag nanguwuñu loolu, ñu woolu ba ci ma almaami Abdou Xaadir Kan songu buur. Ah, ay sëriñ lañ, manuñ xeex ni buur yi wala ñoom niñ ko mane ni Dameel. Mu jàpp ci rey ci ñu bari, ñi ci des mu jàpp leen ci kaso bi. Ca jëwén jéeg sa maam maaram ñëw. Bi mu ñëwee ba fi ñuy wax guy fikki sër, boo ko doon natt tey yaa ngay wax ci armeeli Baqiya yi, pour li mu ne moom kenn masta moom, maanaam ci entrée bi, maanaam diggante Jolof ak foofu duggagul sax Touba. Li mu naan kenn masta manta moom, bi mu yegsee foofu lay yëglu avant muy dugg, buur jox la teg moom ci fu ñuy wax guy fukki sër rendez-vous. Maanaam fi mu ko jox rendez-vous ci territoire Bawal la, mais moom la ñuy wax tey boo ko doon natt mooy ci armeeli Baqiya yi jamono yooyu. Bi ñu dajee mu laaj ko luy say tànk, mu ne ko benn bi mooy jaale sama mbokk ma Maama Lamine Sarr, bi ci des ñi nga jàpp nga baleen, ndax ba ñuy kii dama leen a déconseillé woon li wax ko daal lim ci waxoon ak yooyu. Ak xel mi mu ko convaincre, mu ne ko sa lislaam ji sell ji ak sa xel mu rafet mi, bu doon moom lañ ma wan duñ ñu dégg. Te buur boobu lañ ne du jullit ba song ko, ne ko duñ ñu dégg, ne ko des fi léegi yore atte bi far, ndax yow buur, ndax yow ku maandu nga. Lii moo indi maam maaram Mbàkke Bawal. Kon foofu ñu naan kenn mësu koo moom, Dammel Amari Ngoone Ndeela 1700 li ko dalee ci lépp luy territoire Bawal ak Kajoor moo ko moomoon. Loolu da nga koy dégg ci yoon wi lu baree baree bare ñu koy wax, donte ne rafet na kii na ak yu demee noonu, mais territoire la lu Dammel ak Teeñ yilifoon. Est-ce que mas na faa dëkk wala mas na faa nangam, loolu moom leneen la bu do bokk ñu ñëw ci. Mais parce que waroo wax loo xam ne ci histoire muy continuer di dem, après bu nit ñi demaatee réviser waat histoire ne non, mais territoire fii wa fii kay di wa ko yilifoon, loolu day tëb. Léegi est-ce que mas na faa dëkk, loolu nag beneen affaire la, wala kenn mas na faa nii non, parce que maanig la moo xam ne dañ ko gor. Ci noonu la maam maaram ne ko man dey mënu Jolof laay dëkk, daal di jël benn doomam sancal ko fa. Su ma juumul Amari Farimata la wala ki nga xam ne maam ab ki mu ko njëkk a wax, buur ki mu njëkk a tànn moom ci la maam Abdou Aziz Sy Dabakh sëtoo, Mu ne ko kii sama loxo ndeyjoor la. Mu tànnaat keneen, mu doog ko faa sancal. Kooku bi mu wàccee liggéey lañ indi rakkam maam Balla mi maami sëñ Touba, jur maam Mor Anta Sali, mooy caatu maam Maaram, ñu sancal ko fa. Biñ ko fa sancalee, maam Mor Anta Sali, maam Mor Anta Sali jur sëñ Touba, maam Mor Jaara, ñoom maam Thierno ak yooyu. Lii moo fa indi sëriñ bi, maanaam maam Maaram, pour l'histoire. Léegi ci noonu bi sëñ bi sañcee Touba, kon wax naa la ne déjà même livre bi lim ci wax amut, mais émission bii bu yàggul lim ci wax wérut, maa ko wax fii, parce que bail emphytéotique bi 1928, plus précisément 16 juin la sëñ Modou Moustapha xam ne jumaa ji 1926 la ko sëñ bi bëggoon a door, sëñ Touba ci boppam, parce que biñ ko yëkkatee tubaab bi dañoo bëggoon participer ci effort, maanaam def ci, sëñ bi bañ. Bi mu bañee, am na mag ñu comprendre, mu wax leen li leen ci mën a fekk. Maam Thierno daanu jël jox ko 128 000 francs sa ak i teraanga. 128 000 francs yooyu, sëñ bi ci la jigal fere yi ñeneen ñi ku mën a indi 28 dërëm ci jamono boobu, ku ko mënut it indi leneen. Ñu koy 28, 28 ba mu mat 5 million. Amoon na ku ñuy wax commandant cercle de Thiès, ku ñuy wax Pierre Tellery, kooku ne moom entrepreneur la, dóor yoon wi. Non seulement dóor nañu foofu, dañanteeg sëñ bi wàcc 27, festivité yeeg yooyu yëpp dana tax dootuñ ko tal. Ba 28 nag sëñ Modou Moustapha war cee jublu. 28 boobu ci la njëkk a laaj baay, mais baay bi dam ko motiver moo doy waar. Ci ngay xam ne ñii di politique, sëñ Moustapha leen dàq, sëñ Modou Moustapha leen dàq politique. Moo tax politique bu baax nag a tax may wax. Daf ne leen dama bëgg ngeen jox ñu lew yi moom loo ñu ko te ngir ñu mën a gën a bay. Waxu dama fiy def juma wala nangam, mën a gën a bay. Te nit sax soxna yi da ngay dégg ci alxuraan ñu ne ñooy suñuy tool. Waxantu malaak fooy defee tool mu am jàkk am juma, day gën a neex a mën a bay. Bi mu ko laajee mu doon 400 hectares. Bureau bi nga xam ne conseil bi nga xam ne moo doon conseil privé bi, bi ñu réunion ne lii mënuñ koo jox kenn nit commerçant buy fay impôt. Gis nga ni impôt amatee solo, donc moom lañ mën a jox te mënta ëpp 20 hectares. Mais boobu fekk na conseil privé bi commencé mix, ku ñuy wax ma surang surang mi ngi woon ci biir ma surang surang moomu ñu di ko motiver. Am ci nit ñu ñuul it nekk fii Sénégal it ne bëgguñ mu am, waaye yàlla di dogal ba ñu nangu baay bi. Te pourtant nee na 2 ans après ñu def ko titre foncier. Loolu du dëgg. Bail emphytéotique la ñu jox sëñ Modou Moustapha, mu tolloon ci 400 hectares de 50 ans, 1928 ba 78 mu jeex. 78 Senghor a fi nekk ak kan? Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad bëgg Senghor renouveler bail bi muy traîner. Da ngay kàcc googu sëñ Abdou Lahad doon wax, looloo taxoon ñu ñëw ba ci Abdou Diouf. Daanaka doom la ko sëñ Abdou Lahad def, waaye ak loxol France, parce que li ñu xas nangu fi sëñ Modou Moustapha jaar ak ñoom ci politique ba ñu nangu affaire bi te mënatuñ koo kii, la ñu bëgg ne bés bu demee ba génn suñuy loxo, comme France moo ñu doon kii, ñuy wax état yi fi nekkoon buñ ko mas a renouveler, parce que yoon wi ni mu amee doole ak loolu ak fi leen sëñ Modou Moustapha jaar ci politique ba nax leen. Biñ ñëwee ba Abdou Diouf jóge fi, Abdou Diouf nekk fekk sëñ Saliou di def nii ba sëñ Saliou moom maandu ci sëñ Abdou. Ci liñ ma nettali, nee nañ sax Abdou Diouf yegg na ci wax sëñ Saliou Touré ne ko sa sëriñ bi daf ma contre, maanaam jubuwu ma daal. Bi ko sëñ Saliou Touré yeggelee sëñ bi, sëñ Saliou mu ne ko sàllaaw day contre mu ko te mel na ni moom laa àndal, ndax nit koo xam ne bu la du mooyoo, maanaam mu def impact mu jàmbure ca, su la du mooyoo mel na ni yow la àndal. Mais nag comme du ko yàqal du ko defar, mu jàpp boppam. Ba Ablaye Wade ñëw, titre foncier bi muy wax naan après 2 ans, parce que daf ne 28 moom ci émission boobu ba 30, déedéet, 2002 la. Ablaye Wade bi ñu ñëwaatee fekk ñu bëgg koo yokkal, Ablaye Wade non seulement defu ko bàyyi yem ca, daf koo def titre foncier. Lii moo jox Touba titre foncier, c'est 2002.
D'accord.
Kon yii muy def di tappale ak a gondi dawut suñu yaram.
Maa ngi wax Rawdu Rayaahin ak sëriñ su baax si, ñu xool kii génnee ko ci ba mu weddi livre bi wala mu dëggal ko, ñu xool nu muy def. Mais duñ fi bàyyi livre bu mel nii, ay nit di ko jàngee université ba mu jaaxal leen, ñuy doog a jokk ku mel ni Baye Mbaye, ñu koy doog a kii. Livre bi nag sii wut xaj na, mais daan nañ ko jàngale ci secret. Di sant étudiants yooyu, dongo yooyu nga xam ne wax nañ ñu lii bañ mën koo jubbanti. Di sant Yàlla nag bi ñu suñ borom mayee ñu doon taalibe ci sëñ bi ci yoon wi, waaye ragaluñu ko dul Yàlla. Waaw.
Muy noonu, muy ab jubbanti bu am solo boo xam ne def nga ko ci wàll wi ni mel. Xam naa foofu lañuy jaare tëj jotaay bi ndax safar nañu de. Waaw, laal nañ ci màggal gi de, safar nañu.
Waaw, yaakaar naa ni wax na lépp Alioune Badara. Ki mu wax nag moom nu mu tudd sax?
Serigne
Moom la ñuy wax Cheikh Gueye Enda.
Enda.
Dafa bindoon benn livre boo xam ne am na 30 ans. De même que Cheikh Gueye Enda.
Non, tur bi Cheikh Ah.
De même que ma waxaat ko. Sëñ Rawaan Mbay liggéeyal na lislaam de.
Moom mi ngi ci yoon.
Sénégal def na fi lu bari, mais liggéeyalu fi lu fi sëñ Touba deful ba muy attaqué sëñ Touba di ko sosal. Maa ngi gis ay nit di wax naan il ose attaquer professeur Rawaan Mbay. Déedéet, professeur Rawaan Mbay moo attaqué sama pas-pas, moo wax ci sëñ Touba lu du dëgg. Ñu bind ci téere dajji li mu teg. Ku ko weddi, demal nga jënd téere Baye Mbaye Guèye Syll bi nga bind, nga comparé téere bi sëñ Rawaan Mbay bind. Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amiin.
Gën koo may nangam ak nangam, mais ku fi wax lu dul dëgg, ñun amuñ complexe kenn ñun.
Moom lu waay wax ci sëñ Tuubaa te du dëgg moom Weddi la vite fait la sëñ
maa la ko wax.
Waaw, loolu moom yaakaar naa Cheikh Gueye nga wax Enda.
Waaw.
Moom moo bind livre bi ba pare.
Livre boobu, waaw.
Waaw, mi ngi jubluwaat ci yoonu murit.
Waaw, non, moom li gën a dangereux, xam nga, bu dee Rawaan Mbay moom sax du taalibe. Mën nañu ne maanaam bu sukkandikoo ci Port Marty, da ko indi erreur wala moom moo ko, parce que booy bind, professeur Rawaan Mbay moom dafa yegg ci foo xam ne jël ay dammeel yoo xam ne ñoo sëñ Touba sax li dox seen diggante mat na ñetti xarnu, ñii ñaari xarnu, ñoo xam ne sax fekkante wuñu, laalante wuñu. Ñetti birima bi mu utiliser foofu, benn birima bi képp muy birima Ngoone Latir Diop bi muy nekk ci te bi muy faatu, fekk na sëñ Touba boobu juróom, bu muy nekk ci jal di faatu boobu sëñ Touba 6 at la am. Te pourtant moom la wax, soit birima boobu lay wax, parce que Kajoor moom ñetti birima ñoo ci am ci histoire dammeel yi fi nekk. Li ñuy wax dañuy comparer, xel la ñu yore di ko wax.
Dëgg la, te dañuy gëstu tamit.
Maa la ko wax.
Kii nag bind livre bi moom jëmale ko si suñu Cheikhul Khadim bi. Yaakaar naa ni Cheikhul Khadim, boo amul leneen loo ko mënta bindal pour jaajëfal ko, waroo ko bindal lenn loo xamante ni wala di ko bindal njabootam naan lii am na, lee am na. Comme que nag Yàlla teg na fi Alioune Badara ñoo xamante ni mën nañoo gëstu, nañ fexe rek ba livre boobu, bu dee ba tey université ñoo ngi koy lire wala di ko jàng, nañ ko arrêté. Te moom tamit Alioune Badara, xam nga rëccu, maanaam nit du rus ni rëccu naa def lii wala rëccu naa def lële, mais bu dee mi ngi ci yoon bi ba tey, bokk ci commission bi nga xamante ne ñoom ñoo yor organisation Màggal Touba, te ba tey mi ngi fa, nañ ko ci seppi te mu jéem a indi ay leeral ci livre bii nii. Ndax jumte moom yaakaar naa ni daa nekk ci dundu doomu aadama, mais boo demee ba nga xamante ne lii nga defoon juum nga, génnal nga ne dama juumoon, nga indiwaat leneen lu leer nañ. Ndax tamit nit dangay dem bàyyi fi livre bi nga xamante ne moom nga bindoon. Yenn saa mën na tasanteeg ñoo xamante ni xamuñu xew, ñu lire livre ba jàpp ne lam wax ca livre ba yépp dëgg la. Moo tax Alioune Badara, ci réew mi war nañoo xool képp kuy bindati livre, Alioune Badara, ñu saytu la ngay bind ci livre ba ndax dëgg la wala du dëgg. Na nit warta mën a bind livre loo livre di nettali ci ay nit te la muy nettali dara du ci dëgg. Képp kuy ndax léegi ñoxoon ñaay ñett ku jóg bind livre, yow bu la neexee sax jug bind livre, kuy bind livre ci dundam loolu moom la concerné. Mais tey kuy bind livre di ko jëmale ci yeneen i doomi aadama, moo xam koo xamante ne ci politique bi la nekk wala ci diine gi la nekk, war nañoo mën a saytu ndax kàddu ya mu bind ci livre yi am na wala amul. Balaa ñu koo mën a publier, ñeneen ci di ci mën a lire. Na am na ñoo xamante ne dañoo mel ni ab biliya, mel ni man, maanaam ñoom seen xel moom soriwut, ñoom nañ liir rek, lu ñu liir rek moom la ñuy jàpp. Amaan na li nga jot a expliquer fii ci plateau bi, bu dee loolu la bind ci livre bi te loolu ñu bari xam nañ ni amul, War nañoo mën a xool livre boobu nan lañ koy éliminer ci réew mi. Ñu jéem a xool moom mu rattrapé wu ne lii dama cee juumoon, waaye def mel ni li nga def dara nekku ci, ba pare continuer waat nekkaat ci yoon bi, continuer waat nekkaat ci même commission, ci commission boo xamante ne dafay organiser ab màggal. Yaakaar naa ni yenn nii moom war nañ ko xoolaat bu baax a baax. Man de am na ñoo xam ne dañoo jombul dara, xëy na dafa bokk ci ñooñu. Waaw, Alioune Badara, waaye livre bi moom war nañ ko xoolaat bu baax a baax.
Ñu saytuwaat.
Waaw, ñu saytuwaat ko. Ndax sëñ bi tamit du lu waay neex rek jug wax ko nag teg ko ci kawam.
Waaw, moom de kenn du ko waxal lu dul dëgg.
Waaw.
Moom am na ay gaayam.
Waaw, maa la ko wax. C'est que boo koy def sax Yàlla daf lay weer. Xam nga moo tax gis nga bind dafa doy waar, wala wax. Nit ki looy wax daf la war a jaral. Professeur Rawane Mbaye bi muy bind loolu, sëñ Abdoulaat mi ngi fi. Bu demoon képp booba am na ñu fi fekkante woon ak jamonoy sëñ Touba ñi ngi doon dund. Bu leen laajoon képp ñu wax ko lim doon. Ngay ñëw ci date yoo xam ne yow boo yegg si woon ne Birima, yow koo xam ne ñi nga fa wax ñëpp, ki nga xam ne moom lañ ci mujj benn Birima bi mujj, maanaam booba bi muy wàccub liggéey, parce que 1800 kii la Birima kii 50 lan 55 la Birima toog ba 60. Booba sëñ bi juróom-benni at lay am bi Birima di wàcc 1960, 1860. Boobu sëñ bi ci juróom-benni at la am ci saayir. Yow nga ne yow kooku moo ñëw doon dambeel ñëw fekk si ko, wala beneen Birima bi ci toppaat boo xam ne magee na sëñ bi, maanaam booy xool li ñu seen jamono mën na 200 ans. Xam nga li lay waxal gars yi bu ñu ñëwee indi chronologiquement tey daal di tëb. Contre ñu kenn, mais ku fi bind fii loo xam ne buñ ko taxawee dañ koy taxaw wax. Mais moom ki mu wax ci moom kooku kan la? Kooku moom magu ko moom. Maam sëñ Tuubaa moom magul professeur Rawane Mbaye moom.
Yéeme na lool.
Waaye tamit
Professeur Rawane Mbaye ak Kii bokkul.
ñu may jàmm.
Donc tey moom leeral googu am na solo, te itam duggaale na ci actualité wu màggal. Donc ñuy ñaan Yàlla rek képp kuy dem Yàlla na nga dem ci jàmm.
Amin.
Ñëwaat ci jàmm, te lu waay sàkku itam Yàlla na nga ko am ci barke bis bi ak borom bis bi. Saa Wolof, maa ngi lay gërëm bu baax a baax.
Non, ñu ngi lay maa leen di gërëm parce que màggal gi moom tey damaa naroon a safar.
Waaw.
Mais comme lii rek déjà safar la.
Waaw, safar nañ de.